Ah, su boobaa catastrophe mooy am Sénégal, ndax kenn du fa des.
Ah.
Ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla bu ñu Yàlla, Yàlla bu seytaane am doole googu, Yàlla bu seytaane am doole googu, waaw.
Yóbbante ko saa yi ci course gi, yóbbante ko.
Bu dee déggoo am na de, xam naa foofu ñoom ñaar ñu wane ko de ci fan yi ak bés yi ak waxtu yi ñu dem pour dalal njaboot gi wala.
Waaw, moo wax amin ci ñaan gi Pape Mada ñaan ba noppi.
Amin.
Loolu Yàlla bu mu am. Léeg-léeg nga dégg ñu koy wax nag. Mooy li sëñ Xaadim doon wax léegi, ñi nga xam ne moom yëf yi lu mu gën a garaaw rek mu gën a leen. Daa mel ne am na ñoo xam ne sax bu ñuy joxee xibaar bi ni ñu koy taawee ka ñoddee. Da nga man daal xam naa dama dul xam lu xew. Ndax man li may tiitloo day mel ne daa am ñoo xam ne moo leen di bégloo. Li nga xam ne yow moom nga naan Yàlla bu mu am. Day mel ne day am ñoo xam ne day moom la ñu taaxeelu ngir mu am. Mën naa yóbbu nit sax ci bu ciy wax nu mu gën a garaawee lay waxe, ndax nu mu gën a garaawee am na ci société bi groupe boo xam ne noonu lañ lay tàccoo. Waaye ñooñu nag ñu néew lañ ci Sénégal. Gis nga li ñu gis ci TikTok bi wala ñu koy gis ci internet bi, loolu du Sénégal. Nit ay yor benn application rek, li nga bëri looy seetaan foo poussé loolu ngay gis. Waaye wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nga xamante ne man xam naa ci ñu bëri ñoo xamante ne Sénégal ñor na leen, ñu am yaakaar, ñooñu xel xalaatut ñuy xalaat diggante bi yàqu di ci am. Moo tax man li ma ciy metti mooy bu ñuy tudd seen diggante réeroo am ci, di ci amee ci ñuy tudd ay Jomaay président wala ñuy tudd ay turu nit ci soxna yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tudd, moo xam muy Aminta wala muy Ayda.
Waaw.
Loolu nekkut priorité fi mu ne ci Sénégal. Nekkut priorité ci Sénégal. Ñun defe naa coalition Jomaay président moom sénégalais yi fàtte woon nañ ko. Fàtte woon nañ ko.
Xamuñ ko sax.
Te itam politiquement Ousmane Sonko wone woon na ne coalition Jomaay président moom nekkul ne moo yor doole ju fal Jomaay, ndax dañoo fal Jomaay teg ci ab diir ñu dem di wuti ay député, mu ne Pastef mooy demal boppam. Booba ana coalition Jomaay? Bu doon Pastef daa dem kay të matal wala mu dem la mu doon wuti amu ko, ñu ne coalition bi ci àndul moo tax. Waaye fi mu ne assemblée nationale ba 100 député ak 30 yi fa nekk te doon député yi Pastef, député yi Pastef képp lañ.
Mais nag xëy na bu ñu ñëwoon dina doon 132.
Mu ngoog ña ca doon ay alliés te ñu dugal leen ci bañ doon ay député ci coobarey président Ousmane la ak mu xam ne yayoon nañoo nekk député, mu dugal leen ci liste ya ñu nekk ca te nekkuñu ay membre Pastef donte am na ca. Léegi moo tax ma xam ne coow li nekkatul woon coowul farata. Man dama ci doon jéem a bokk ci ñi ciy dox. Moo tax mu am ci yu bari yoo xamante ne doo ci Doo ci mën a àgg.
Waaw, da nga ciy am réserve.
Waaye damay yëg ne daal seenub ànd su ma sañoon man képp koo xam ne am na kàddu mu gëmloo ne leen, xamal leen ni leen seenub ànd farata la, nekkatul suwaa ci ñoom ñaar dong, waaye ñun sénégalais yi ñoo leen di forcer ci ne leen yéen ñaar da ngeen di ànd. Man am naa sañ-sañu wax ne maag Pape Ousmane dañu bàyyante wala maag sëñ Xaadim dañu bàyyante, waaye ñoom ñaar moom amatuñ sañ-sañ boobu. Sëñ Pape Mada wax na ko léegi ne bu président Bassirou Diomaye réussir, président Ousmane acteur la ci, du ci acteur de, da nga naan moom ci boppam moo réussir bu boobaa, ndax kat dogoon ko nag moom yëf yi du demee nii. Te dafa am loo xamante ne man baat bu ma neex boo xamante ne président Ousmane da ko waxoon, mooy biñ gàllankooree candidature am, mu ne ñu suñu jëmm yu compté wut, donc procès bi moo compté. Ma jàpp ne tey booba moom li mu doon gis mooy fa mu teg président Bassirou, keneen ku mu fa tegoon ci ñoom jëmm ji du compté, waaye procès bi mooy compté. Loolu li muy tegtale mooy dañuy jiital intérêt Sénégal, dañuy jiital li nga xamante ne nii mooy lu jëm ci askan wi. Xam naa réeroo mënta ñàkk, waaye sama kilifa yu baax yi ma ñaan leen bu ngeen demee bay réeroo na doon loo xam ne bu génnee ñu xam ne ñun ñoo tax, suñu intérêt la ñun askan wi. Li sëriñ bi doon junj léegi, bu fekkee dañoo épinglé nit ci rapport, ñu waroon koo yóbbu ci yoon, ku ci opposé rek keneen ki ci des na ko poñe ba mu dëgër. Ñun buñ ñëwee yow mi poñe yow la ñuy sotle, parce que dañuy xam ne li tax nga ne ko tiib suñuy intérêt bopp moo tax nga téye ko. Suñu mbiri bopp nag ñun li ñu wër, loolu Yàlla da koo mooñaale doomu aadama. Gis nga saa yu nguur teewee wala succès teew wala daraja teew wala pouvoir, bakkan itam day ñëw teew ak i bëgg-bëggam. Yàlla daa mooñe noonu àdduna. Man ci li ma xam ci politique gu l'islam, ñaar bokk nañ bàyyi, kenn ki rey moroom ci ngir nangu nguur ci moom.
Boo demee ci Amin ak Maamun, Haruna Rasid moo leen jur. Pourtant kenn ki coup d'état na moroom ji ci ndimbalul yaayam ngir nangu pouvoir bi ci moom. Am na koo xamante ne baayam ci boppam la rey ngir nangu pouvoir ci moom. Kon pouvoir yàgg naa yóbbe nit lu ne. Waaye li ma bëgg mooy ñu démystifier ñun lan mooy pouvoir. Affaire bi neexut. Bu dee li waa Pastef woote nii ak li ñu wax nii, loolu neexut ba jar nit di rey nit. Loolu neexut ba jar nit di xëccoo bay tàqalikook sagoom. Man maa ngi ci seen biir am ci as poste. Waaye lu jiitu ma ko doon am laa gënoon a confort ci bi ma ko amee. Bu ko nit naroon a xëccoonteeg man bañ ñar cee rayante, ma bàyyee la ko man te dellu ca la ma nekkoon. Te lu mel noonu laa xam ci président Ousmane Sonko, ci moom laa gën a miin, moo tax ma di ko tudd. Du damay wax te taxas ak wet, waaye moom laa gën a miin. Te itam loolu la président Bassirou Faye nangu woon, mooy ñëpp nangoo gën a miin président Ousmane Sonko. Li sëriñ bi wax léegi Pape Mada, te loolu di tegtal ne ku leen xam la, mooy président Diomaye amut sago ci président Ousmane Sonko. Xawma lu xew, waaye fa mu toog kontaanut, fa mu toog kontaanut, amul li ko gënal. Ousmane itam dana am déception bu fekkente ne leneen am na, parce que day mel ne ku am doom te amoo ci moom lu la neex, te nit mënta bàyyi doomam. Waaye li saafara loolu mooy seytaane dañ koy weer.
Dañ koy weer.
Dañ koy weer. Kenn du ko nëpp nëppal. Gis nga ñii di sëgg ci suñu nopp yi naan ñu homme d'état nangam, état nangam, yaa yor affaire yi nangam, nañ leen di weer bu ñu bëggee am jàmm. Président Bassirou Diomaye Faye, képp ku koy tagg ci réew mi di xarab Ousmane Sonko, bëggoo Diomaye, parce que li ngay xase Ousmane Sonko looloo neex Sénégalais yi ba tax Diomaye nekk président. Kon moom bu mu nangu mukk kenn di ko tagge loo xam ne da nga koy xase Ousmane Sonko. Président Sonko itam bu mu nangu moom itam kenn ku ko bëgg a wax loo ne ko yëf yi sa yëf la. Xam nga ñoom ñaar ñëpp, Pape Ousmane, ñoom ñëpp wallaay ku mu ci doonoon yow nga mat a yërëm, ndax ku ne da ngaa am aw sas woo xam ne doo xam noo koy def. Sama yaay daf ma doon wax ne ma nit bu xasee wax ci penc mi ne diw daa baax, yëgal ñëpp ne daa baax bañ xam ko ci làmmiñam, bu taxawaatee naan daa bon ñu xeeb ko. Yow la ñuy xeeb, kenn du xeeb kooku. Ñaar ñu ànd ba kenn ki tudde moroom ji doom, ñu bëggante ba fonkante fas yéene defar Sénégal. Ñooñu ànd rek moo leen war, tàqalikoo waru leen. Pouvoir nag bu ñëwee ay bëgg-bëgg am, léeg-léeg doomu aadama daanul ne ci moom lu ñu tudde ak bàyyi ma goo xam ne day feeñ. Bàyyi ma googu di feeñ ci doomu aadama, muy animosité am googu di génn ci moom, léeg-léeg mën naa muur am xelam ba muy réagir noo xamante ni du ko yëg. Mën naa am mu ëppee ci ñi tudde tey ay patriote, te ma leen koy moytandikuloo, ndax ñoom dañuy jafeel suñu liggéey. Maanaam tey ci bëgg a wax wax ju rafet, wala mu bëgg a doon médiation, wala mu bëgg a def dara, dafa am kàddu yoo xam ne bu yaatoo ci pénc mi day jafeel liggéey boobu. Dootu ko yombalati. Nañuy ànd di jéem a wax wax juy defar, te xam ne Sénégal, gis nga 3 fan yii sax perte la ci Sénégal goo xamante ne ci 50 ans yi boo moytuwul duñ ko gaaw a dabuwaat. 3 fan yu ñu waroon di wax ci pétrole bi la. 3 fan yu ñu waroon di wax ci budget yi ñuy wote ci Assemblée nationale la, ñu war a xam ministre ya fa ñëw, lan lañ leen nattal ci budget, lañ leen joxoon daaw lan lañ ca def, lan moo ci des ren, ndax wàññeeku na, ndax yokku na.
Éducation
Yooyu yëpp tey loolu moo waroon doon tey débat bi nga xamante ne tey moo waroon doon débat wu société bi. Malheureusement cat moo ñuy bëgg a dugg ñun Sénégal. Man dama ne bu ñu sàgganee ñun sama classe gii, donte man ci ndaw ñi sax laa bokk, waaye ñi ma maaseel bu ñu sàgganee ba diggante bi yàqu, ñun moom dañoo teel a judd kon, parce que ñun naruñoo fekkee fu Sénégal di baaxe. Yàlla xam na ko. Kon day mel ne ñun dañoo teel a judd, bu ñu yëgoon toog ba 2050 fekk boog beneen génération ñëwaat, ñu door a am yaakaar, parce que mënoo dem ndugg, dégg nga, waas jën yi, laxas lu jum yi, taal ba yaakaar ni ñu Louga ci des ngeen di bëree ba fal fir cin li lugg mi tuuru. Loolu kasara la sëñ bi. Loolu yaakaaruma ne kenn war na koo seetaan ci àdduna ci ko xam lan mooy sens de responsabilité. Même opposition bi jàpp ma ne war nañoo bëgg ci gis ñaar ñii yëf yi di yàqu bu fekkente ne bëgg nañ Sénégal. Képp ku bëgg Sénégal da nga naan jàppoo leen ngeen liggéey. Bëgg-bëggu nit ñi mooy Ousmane Sonko nekk président Sénégal 2029. Xam nga loolu lu koy maye? Mooy ñu ànd ñun ñëpp jàppoo doon benn, teg ci loxoy sénégalais yi résultat yoo xamante ni buñ ko làmbee daj ñu ba buñ jàkkaarloo waat ak ñoom xam lu ñu leen di wax. Waaye buñ continuer ci logique bii, danañ taxaw ak ñoom jàkkaarloo ñoom te duñ xam lan lañ leen di wax bu boobaa.
Ah, ndax am na ci ñi yegg ba ci di ci ñaanlu pour ñu tàqali ko, da ngay dégg yooyu.
Waaw, xam nga réew mi moom Aada moom aaday Sénégal wala aaday Afrique da cee bokk wàllu ñaan ak wàllu njabar.
mucc ci yoon.
Ñaar yëpp nag daa war a am. Kon boobaa lu mu jaral nit ba muy ñaan lu ne diggante ba dañ tàqalikoo, na ko jaral nit ba ñooña di ñaanlu, ndax jàpp ne diggante ba dañoo war a jàppante, dañoo war a booloo, ndax loolu mooy li nga xam ne farata la.
Alors Abbas, maa leen ko doon wax sànq, xam naa moom dafa jàpp far nelawoon, moo tax ba Dugg rek ñun ci jotaay bi. Abbas, maa ngi lay nuyu. Maa ngi doon junj sànq ni am na xabaar yoo faroon sànq laataa ñuy dugg ci li nga xam te ne moo aju ci diggante kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak it Ousmane Sonko, ci ñi ci jot a dox médiation ba am yu ci feeñ ci ñu tënk. Ma bëggoon nga ñëw ci très rapidement, Abbas, ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Pape Ousmane, maa ngi fay nuyoo. Di am mbégte ci seen émission bi am solo bi nga xam ni def ngeen ko tey, mu tomboog bés bi nga xamante ne